Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balu xaq, di leen baal xaq, ñaan suñu borom boole ñu baal. Ci kanamu Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom dolli koo yàggal te dolli koo wéral. Mu mel ne nag am na ndigal loo xam ne daf koo jox Sëriñ Maam Moor ñu Cheikh Mouhamadul Fadel ngir mu wuutu ko ci. Kon ñu maase ñun ñëpp teewlu.
Alhamdulillahi wahdahu, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baadahu, wa radiyallahu an xajabil kawni wa jaaril badii mawlana Ahmad al Xadim al qaa'il Muhammadu al Muxtaaru laa xalqa mislahu li amdaahihi qad udtu wal awdu ahmadu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi jégglu kàddu yi ñu yëkkat ci kanam sëriñ bi te ndigal teg ñu ko, di ko di jottali ay kàddu yu bàyyi ko ci moom, jëm ci mboolem taalibe yi, jëm ci mboolem jullit yi, muy kàddu yim baaxoo joxe rek saa su nekk ngir bëggal mu njaboot Sëriñ Tuubaa gi jàmm, bëggal taalibe yi jàmm, bëggal réew mi jàmm, bëggal lislaam bi jàmm, bëggal kilifa yi diine yépp jàmm. Te loola moo di dafa digle woon ci ginnaaw ñu jàng alxuraan, jàng xasaayit, dellu ci suñu boroom, fóot suñuy xol, laabal ko, yéeneent lu baax, jàng alxuraan ak xasaayit Sëriñ Tuubaa yi, ñaan suñu boroom defal nu jàmm, ñaan suñu boroom defal nu sutura. Loolee bañ ko defee, suñu boroom wuyu na wuyin mu rafet ci barkeb ki mu fi nekkal muy Xadimul Mustafa. Wuy loolee nag moo tax mu jugaat wax ni altine jii di ñëw nañ ko defaat muy bésub cant, delluwaat ci alxuraan, delluwaat ci xasaayiti sëriñ bi, ndax alxuraan mooy léppi sëriñ bi, wax nañ ko fi ba tàyyi. Alxuraan mooy téere bi nga xam ni ci la Sëriñ Tuubaa di wax ni qiraatuha kansi wajaahi wa xissati uniltu biha kawni ladallaahi saa sidqi. Alxuraan mooy téere bi nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa digal taalibe bi yépp ñu takkook moom. Kullu muridin bi yeloosu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin xatru sim. Loolu moo tax Cheikh Mamadou Muntaxa ci nekkal gi mu fi nekkal Sëriñ Tuubaa te mat ko sëkk, saa bu mbir xewee, su mettee mu jàngalu alxuraan ñaan, su jàmm amee mu jàngalu alxuraan ak xasaayit sant yàlla. Loolu moo waral mu digalaat nu ko altine ji nu jëm ne ñëpp delluwaat ci yàlla. Buñ ni nag sëriñ bi jàngaloon na démb wala jàngaloon na ci suba, lu tax muy jàngalowaat ci ngoon? Alxuraan di téere boo xam ne bi kenn du ko yokkat, léppam ci dimbali doomu aadama la jëm. Ndax bu fekkoonte ne day doy li ñuy jàng ci Touba, sëriñ bi wax ne doy na sëkk. Ndax dëkk boo xam ne bii jumaa ji mag jafa nekk bi sëriñ wàcc fa juróomi kaamil, daare kaamil yi bari ci dëkk bi, daayira yi di jàng, jàkka yi di jàng, jumaa yi di jàng, mboolem ñi nga xam ne mooy njabootu sëriñ Touba gi ñëpp sax ci alxuraan, ñii sasoo ñetti isib di ko wàcce 20 fan yu ne, ñii sasoo ñeent juróomi isib di ko wàcce 12 fan yu ne, ñii sasoo juróom-ñaari isib di ko wàcce ay bés gu ne, ñii sasoo ñeenti isib, juróomi isib, fukki isib, fukki isib di ko wàcce juróom benni fan, ñii sasoo rubon di ko wàcce ñeenti fan, ñii sasoo sulus di ko wàcce ñetti fan. Te ñoo ñëpp kenn ku ci nekk sëriñ bi mën naa xam tur yi koy def yëpp, xam na ko ndax mi ngi jàkkaarloo ñëpp. Kon loola doyoon na ko sëkk. Waaye nag sant ci boppam sëriñ bee ko digle. Moo tax léegi dafa wax ni xasida gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa taalif tudde ko Matlabul Fawzayni, di xasidatul hamdi wa sukri, mooy qiraatul hamdi wa sukri bii mu digle. Nañ ko xam, dañ ko jàpp ko bu baax a baax a baax te farlu ci bu baax a baax. Nee na nañ ko daan defee rek lañ koy defee. Ku mën a ñëw ci jumaay Tuubaa ju mag ji nga ñëw ci, ñu bokk ànd ak yar ak teggin, ànd ak sutura, ànd ak teey, jàng ko njàngin wu sell dañ ko defoon ci yoon wee. Xolom sedd ku seddoon guyi ba mu sant ñun ñëpp nañ ko defaat noonu. Di soññee ci bis bi bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan mu yàgg fi suñ kanam, ñu fasal ko ci mu yàgg fi suñ kanam ba lim bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba, naalal ko ko, naalal ko taalibe yi, naalal ko njabootu Sëriñ Touba gi, naalal ko jullit yëpp, muy daara ji muy tabax, suñu borom jàppale ko ci Ba mu am ci li mu bëgg lépp. Waaye nag bëgg na lu baax ak bëgg nu bokk ci biir moo waral mu sant ñu loolu. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan mu yàgg fi te wér fi suñu kanam, ñu fekkee lépp ci barkeb Sëriñ Touba. Jërë ngeen jëf, Mbàkke Bàlla.
Bis bi nga xam ne moom la sëriñ bi santaane, muy bisub jàng alquran, di bisub jàng xasiida, ngir sante ko sunu borom ci ñaan gi ñu ko ñaanoon mu defal nu jàmm ci xew-xew yi nga xam ne moo jàll. Mu mayee ne ko nii mënu ko mayee. Sëriñ bi santewaat mboolem jullit yëpp, mboolem taalibe yëpp, ñu dajawaat ci barab bi ngir sant Yàlla, jàng alquran, jàng xasiida. Loolu lu am solo la. Waaye Yàlla nag taw feexel ñu ci tawfeex ju rëy, muy bés bi nga xam ne moom la dajeel di 4 fan ci weeru mars, ñu di ko defee itam ci jumaa ji. Bis boobu nag nañu bàyyi xel ci ne mooy bis bi ñu tàmbale woon liggéey jumaay Tuubaa. Kon liggéey bis ba boo xam ne bés bu mat a sant Yàlla la. Waaye kuy ñëw nag, loolu dolli nelaw sas ci warma ji nga xam ne moom lañ daan ñaan ci barab bi. Ñu dolli ko warmal bu baax, dolli ko sàmm itam bu baax ci lépp loo xam ne moom lañ fa war a nekkee. Moytu jaxasoo bi bu baax ci diggante góor ñi ak jigéen ñi, nañ ko waxe woon. Barab bi faggu nañ foo xam ne lu mel noonu su amee, fa la jigéen ñi war a toog de jëfe ndigal li ni ko sëriñ bi santaane. Faggu ay barab yoo xam ne fa la góor ñi war a toog jëfe ndigal li ni ko sëriñ bi santaane. Jigéen ñi ñooy féete ci sowu bi, góor ñi ñooy féete ci penku bi. Ñuy képp koo xam ne itam am nga ay xéewal yoo xam ne moom nga fay andi, nañ ko waxe woon ci yoon wee jàll. Boo dikkee, am na ay barab yu ñu faggu ngir ñu def fa joxe xéewal yi. Ñooña danañ fexe ba mu àgg fa mu war a àgg fépp te dara du ci yàqu. Waaye taamuwuñu nag ku ñëw di séddalee sa bopp, ngir setuk barab ba daa mat a sàmmonteel, la fay tuuru itam di doon ak yàq itam dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax. Kon na ñëpp tënku ci ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi joxe, te mooy buñ ñëwee ña yore xéewal yi nañ dem ba ci ñoom ñu jox leen ko, danañ ko jox ñañ ko war a jox te dara du ci yàqu. Wàññi coow li, kuy andi ay ndaw, ndaw ya ngay andi nga wax ak ñoom ba bu ñu agsee ñu ànd ak dal, ànd ko yar, ànd ak teggin, bañ a xëccoo, bañ a yuuxaloo, bañ a daw di dàq ci biir jumaa ji, te xam ne li ñu fi dajale dafa laaj worma, laaj ak dal, laaj ak tëy, ngir dañoo ñaan sunu borom tabaraka wa taala, sunu borom may ñu xéewali jàmm, te jàmm mooy xéewal gi ëpp ci àdduna, mooy xéewal gi ëpp ci àllaaxira. Ñu ñaanaat, ñu di ko santaat nag ngir mu dolli nu, ndax sunu borom boo ko ñaanee mu may la, waaye boo ko santee mu dolli la. Dollan loolu nag lañu sëriñ bi yéene. Kon nag ñu ne nañ ko yéene sunu bopp ni ñu ko sëriñ bi yéenee. Nan lañ ko yéenee sunu bopp? Mooy melaw wi nga xam ne suñu ko melowoo sañ a am yaakaar ci ne loolu danañ ca jot, ñu jéem a melowoo melowoo.
La cay dolliku rek mooy ni ko sëriñ bi baaxoo woon, fekkoon sëriñ Saalix, yàlla na suñu borom dolli ay leeram, ak kilifaam yu baax yi jiitu woon, weeru rajab wu nekk ñu daan ko ci def. Waaye xam ngeen ne fii ak weeru rajab bi ay bis moo ci des. Kon loola dañ ko ci fasaale, yéene waale ko incha allahu, ndax xam ngeen ne weeru rajab it day weer wu am solo ci lislaam, waaye am solo ci yoonu murit, ndax weeru Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Fadal, weeru Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoulahi, ñoom ñëpp di ak mboolem ña ci aju ñëpp, waaye gën a ràññiku ci ñaar ñoom ñaar ñoo ñii di bokk ci njabooti Sëriñ Tuubaa, te weer wi di seen weer. Sëriñ bi ne ñu fasaaleel leen ca bu baax a baax a baax a baax, suñ borom dolli ca seeni leer. Kon daal lépp luñ ci mën a, luñ ko mën a fonk rek du doy ngir yéene ji ci sëriñ bi am. Ñu ngi sant ñëpp te di ca woo ñëpp, te fas yéene jëfe ko ni ko sëriñ bi bëgge, te ñaan suñu borom nangu ko, defal ko ci ak bëggam. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.